Xam nga nag, man na fi man histoire moom dama ci am problème, moo tax souvent du ma ciy bëgg di wax. Te Sénégal waxee fi dafa jafe, noppi yi dégg jafe wax. Xam nga, histoire u Sénégal d'une manière générale moo dul mës a sotti.
Moo dul mës a Sotti.
sotti. Comme yow laa gën a yeb ci plateau bi, sa benn maam dafay maaseeg jamono sama maam. Histoire ñëw wane ne maam Ousmane Ndoye daa duma woon sa maam. Yéen seen waa famille jénn bañ.
Duñ nangu de.
Léegi bu subaa ngeen foog ne man mii toog fii sama Yaasin yee dinaa leen toog di leen expliquer sama defetuk baay.
Nga li nga wax pour ma dëggal ko, Iba Der Thiam, bi ñu ko waxee ne ko bindal histoire Sénégal, mu bind ko.
Waaw.
Ñu bari ni mu ko bindee neexu leen. Dañoo mujj di critiquer Iba Der Thiam.
Yàq ko lu ne xas ko fi.
Te mën na am li Iba Der wax mooy dëgg de. Mais ni ñu déformé histoire Moom moo tax du ñu nangu histoire bi Iba Der Thiam bindoon.
ni mu reformuler l'affaire. Bindoon.
Lu maanaam man du ma nettali sama defetu waajur samay doom. Maanaam samay doom, li ma leen di nettali mooy njàmbaaram. Saa yi ñu màggee yaakaar ne seen maama fi mënoon. Léegi nag wax ma ban famille fii nga fiy gis mu nangu histoire bi nga xam ne maamam da cee amoon defet. Benn famille sénégalaise nanguwu ko. Léegi loolu moo law ba suñu histoire ak lu ci bëri ak waa France. Mooy que ñun li waa France di bind dëgg la am du dëgg, mais ko donte arrangé wuñu, neexuñu, bëgguñu koo dégg. Waa France tamit amaana ñoom it bëgguñu histoire bi ñu déformer ko wala ñu modifier ko en notre faveur. Maintenant c'est compliqué. Léegi finalement man ci taxawaay bi ma am moo tax ma naan waxe fi ci histoire man day jafe ci man. Man taxawaay bi ma am ci histoire u Sénégal fii mooy man sama rôle, lu ma war a def actuellement, lu ma war a def, parce que histoire yi moom wax dëgg Yàlla ku ne dalay jox version bu ne ba finalement doo xam ban nga ci jàpp. Mais ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, Caaroy 44 ñëpp dëppoo nañ ci la fa xewoon du dëgg du yoon. Loolu moom histoire yi lu mu bëri bëri loolu dëppoo nañ ci. Donc nag nan nañ war a def pour que àq ak yelleefu ña nga xamante ne nii tegoon nañ leen ko, su ma mënee wax ne kenn ci ñoom ñu ci nekkatu fi, waaye réew mi nga xam ne ëppoon na ñu teg ko ko muy waa Sénégal, ñu am loo xamante ne nii yellee nañ ko, lu wuuteeg loo xamante ni daje fa la rek di ko màggal, demaat tëjuwaat ba année prochaine ñu tasewaat fa màggal ko. Mais yan mécanisme ak yan forme la ñu war a teg pour lii nga xamante ni moom mooy Caaroy 44 danañ ko gën a taaral, danañ ko gën a màggal, bés bi dana gën a am dayoo gu ëpp lii di ko feete fii ak France ak fépp foo xamante ne nii doomu réewam ñàkk na ci trajet bi boobu.
En plus Mamadou, on a aussi vu que Armelle Mabon nekk ab historienne daal dinay démonter vraiment le document, dem sax bay wax ni c'est truffé de fautes pour consolider peut-être li nga xamante ni moom la Ahmed doon wax tout à l'heure.
Xam nga, mbirum tirailleurs yi daf ci am loo xam ne sénégalais yi li ci ëpp dañ ko bàyyiwul xel wala soit dañ koy occulter. Pour wax la mbirum tirailleurs yi nu mu amee solo ak à la fois aussi nu mu sensible woon. Parce que li xew moom mooy tirailleurs yooyu ñu jàpp ne ñoom ñoo demoon xeexali ji France. Mais yéen bu leen fàtte ne doomu sëriñ si dañ see bokk. Suñu kilifa diine yi seeni doom dañ cee bokkoon. Tiwaawoon dem ne Ahmed si mu Seydi Hadj Malick Sy, Cheikh Ibra, famille Taaleen bi, waa Ndiassane, ki toog nii tey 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 nekk xalif général di Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta.
Maamam demoon.
Papaam ci boppam moo demoon. Waaw, bu Maajo moom mooy actuel xalif général Ndiassane. Papaam Cheikh Sidi Mokhtar Kunta moom moo demoon. Kon donc c'est pour vous dire que yëf yi fu mu toll ci mbirum tirailleurs yi, foo leen ko xalaat rek weesu ko.
na
Parce que bu demee tey jii nii ba nekkatul sénégalais lambda bi moom kese la, mais dafa dugg ba ci ñi nga xamante ne nii tarixa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nit ñi yaakaar leen seeni doom dem ci loolee. Mais cela veut dire que kon mbiru tirailleurs yi am na foo xam ne kon toll na fa. Kon bu loolu amee, la war moom mooy benn deret yooyu nga xam ne tuuru na fa te mu nekk suñuy doom, mu nekk suñuy maam boog plutôt, ñoo xamante ni bokk ci famille yu baax ak feneen ak feneen, saa waay deret googu noonu ñoom mënuñu ko fay. Ala kulli haal. Beneen bi moom mooy jéem a fayantu moom moo fi am.
Boo déggee ñu naan way, le président démb wax na ko, nee na le président français pare na sax pour mettre des experts ak boole leen ak archéologues yi pour ñu jéem a xool véritablement li nga xam ne mooy massacre boobu noonu am, nan nañuy def pour mën a en quelque sorte panser cette plaie bi nga xamante ne nii qui reste encore ouverte ci Sénégalais yi. Parce que suñu maam yi nga xam ne ñoom nañ fa yóbbu woon ñu faat leen, mais suñu maam yooyu mënuñu leen fàtte. Donc loolu noonu dafa am lu bëri kon lu muy symboliser, dafa am lu bëri lu muy tekki. Et tey mënuñu ak lu ñu mënti jéem wax ne woy dinañ leen ko ndàmpee, dinañ leen ko dimbalee, dinañ leen ko kii, xolal, mënuñu fay suñu maam yi nga xam ne ñoom ñoo fa demoon.
Dañ defoon.
Donc li am solo moom mooy fàttaliku bi am na ci solo, surtout journée boobu nga xam ne dañ leen ko déjee, ñu leen ci mën di fàttaliku.
Mais est-ce que la journée, comment on la célèbre, devrait être célébrée comme ça foofu? Parce que il faut dire qu'à chaque fois c'est le même rituel.
Yëfu intellectuel nañ ko def. Donc yëfu intellectuel nañ ko def. Yow sentiroo aspect bi nga xam ne comme nit waaye dawda bu faatu ci réew nañ ko war a taxawee ci ñun ci jullit yeeg ñoom seen. Daf ci am aspect boo xam ne peut-être c'est solennel parce que entre diggante ñaari dëkk ak dëkk la. Loolu moom moo waral li ni mel. Ñu nekk colonie française, looloo waral li ni mel. Mais xaj na yow touche bi nga xam ne moom nga ci bëggoon gis particulièrement mu di sentir ne xaj na ne am na fii ñuy wàcce kaamil, ñee ña ngay ñaan.
En plus mu law, mu yaatu.
Waaw, donc mu yaatu effectivement.
Dans tout le territoire sénégalais ñu xam ne tey Parce que beaucoup de gens ne savaient même pas qu'hier lañ doon commémorer Thiaroye 44 dafa amoon, il faut le dire.
ay tirailleurs dañ fa nekk.
Alors que dans les autres pays, bu yu lu mel ni amee ca dëkk, danañu fexe en sorte que képp kuy doomu réew ma, bu date ba ñëwaatee, ñu fàttaliku ne suñuy maam defoon nañ fi nangam ak sangam. Mais ñun ni ñu koy defee, tëju ci benn camp militaire, xëy na def ay affaire yi protocole, lire ñaar ñetti discours, après tas ku ne ñibbi. Je trouve vraiment que c'est pas rendre l'hommage qu'il faut vraiment à ces tirailleurs.
Oui, de toutes les façons man jàpp naa ne.
Ça aussi il faut réformer.
Oui, doon ci gën a góorgóorlu ci dafi der, il faut réformer. Tey moo réformer boo ñëw.
Am na ko.
Tey réformer dëgg la nag, dëkk bi lépp nañu war a Réew Lépp nañu war a réformer.
lépp ñu war a réformer moom. lépp.
La ñu war a njëkk a réformer sax mooy gouvernement bi, ut ñeneen ñu bees indil ñu, parce que ñii def nañ fi 20 weer ba léegi nii.
Zéro.
Vraiment wane nañ ñoom lu ñu mëne. Waxuma mën ñu de, waaye wane nañ ñoom lu ñu mëne. Te lu ñu mëne li demalul fenn Sénégalais. Donc en définitive, il faut retenir que journée bi kon dayoo bi nga xam ne moom la laaj ak symbole gi nga xam ne moom lay symboliser ak lañ ca nettali lépp ci histoire, jàpp naa ne tey jii nii, non seulement c'est vrai que démb à l'échelle nationale ci école yeeg lépp ñëwaat nañ jàngalaat gone yi ñan ñoo nekkoon seen maam, ñan ñoo doon jàmbaare xare yi, ñan ñoo demoon ca guerre mondiale ba. Waaye loolu lépp doyut, am na ci leneen loo xam ne war nañ ko ci mën a dolli ba nga xam ne journée boobu bu ñëwee day rester ci esprit sénégalais yépp, mu ñu commémorer ko, jàpp na ne kat ne seeni maam ay jàmbaar nañu woon, seen maam xeexali woon na France, waaye seeni maam tey jii nii ñoom nañuy darajaal ci loolu nga xamante ne nii tey jàpp nañ ne bokk na ci histoire Sénégal loo xamante ne nii du mës a fay. Donc war nañ ci gën a góorgóorlu vivement que ces tirailleurs là ñu leen di gën a célébrer, gën ko jàngal gone yi, moo gën ay Saint xawma Antoine Saint-Exupéry, Vol de nuit ak ay Sidi va à l'école ak Toto tap ta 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 tap Toto. Dee leen ñu jàngal suñu maam sëñ Ahmed Si, dee leen ñu jàngal suñu maam ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon te demoon ca guerre ba ndeysaan. Loolu lépp parce que bëggoon nañ rek wane seen njàmbaarte ak it wane ne Sénégal fii ab tàppe dëkku fi, ñu fi dëkk moom moo dina ay jàmbaaru xare.
Sax Sidi musul dem école. Ne ko demal école, Wally Seck la ko.
Et puis moom professeur Mamadou Diouf moom mi ngi tontu madame Mabon, ndax jàpp na ni kàddu yi muy yëkkati yëpp dafa bëgg a embarquer Sénégal rek ci ay propre bataille, waaye duñ ko nangu. Mu mel ni daal nangu nañu d'une manière indirecte li boobule livre blanc xamle ci tirailleurs yi.
Waaw Nafi, histoire, suñu histoire bi nga xamante ni mooy histoire Thiaroye 44, mais c'est un passé douloureux, mais dafa bokk en fait en réalité ci suñu histoire. Il est hors de question que ñu effacer cette histoire là, mënuñu ko effacer, dafa bokk ci ñun. Un pas a été franchi peut-être Loolu Yàlla dogal na ci gouvernement bi la feeñee et moi je les félicite, je les félicite ci maanaam tey bu ñu demee ba France reconnaître li nga xamante ne moom mooy massacre bi, reconnaître ne lii nii massacre la. Su ñu demee ba France reconnaître ne la ñu waxoon ci nombre ëpp na ko, bu ñu demee ba France ba ñu reconnaître ne am na.